Àddina bi dara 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 safu la ci te loolu dama gis ne dafa bëri fii Sénégal. Li ñuy tuddee mort sociale, c'est-à-dire Sénégal mooy dëkk boo xam ne deuxième chance amu fi. Ñun mës nañ def reportage boo xamante ne waa ji dafa dëkk ci kaso bi giiru dundam presque. Keroog bi ñu ko libéré ne ko génnal kaso bi, bi mu génnee 3 fan la def, dellu si waat ci kaso bi, daal di ne ndax mun ngeen ma utal liggéey fii ci administration pénitentiaire bi, ma toog fi, ndax gis dafa jóge, amatul fenn fu mu wéeru, xam na ne bëtu ñaawteef boobu lañ koy continuer di ko xoolee. Boo xoolee tey ñoo xamante ne topp nañ seen ndaw, parce que bëri na. Bés bu jot nga gis ñu ay ci réseaux sociaux yi def ay photo, ñu génne sa yaram, génne sa awra ak yooyu. Xëj na nekk na loo xamante ne erreur la, te bëri na. Bu dee si yeneen démocratie wala yeneen dëkk yi, dañ lay indiwaat, dañ lay oo sax yow boo demee ba yeewu, dañ lay oo ci télévision, te émission télévisée bi gën a mag teg la, nga expliquer sa jaar-jaar, expliquer lan moo tax nga def loolu, lan moo tax tey nga rëccu ko, wax ak askan wi, wax ak xale yi, yeewaat leen, man maay preuve vivante ne lii dal na ma. Da société yooyu dañ lay réhabiliter. Lu mel ni société américaine, lu ne la ñuy waxtaanee, dañ lay réhabiliter. Fii Sénégal, boo sàccee wala nga def ñombe wala nga def naka sudul noonu, sa giiru dund fu ñu gis ne sàcc baa ngi nii, diw moo defoon nangam, kii la yaayam defoon nangam, kii la baayam defoon nangam. Te loolu da lay topp ba mujj gi da ngay naan sax ak man comme de toute façon ak nu lu ma mënti def it, am na fuñ ma teg ba noppi, naa wéy si lu bon loolu.
Alors que Yàlla mi ñu sàkk sax fayul.
Voilà, donc man dama bëggoon ci nga waxtaan ak askan wi si naka la askan wi war a taxawee si nit koo xamante ne def na naka sudul noonu wala def na ñombe, vraiment ñu bañ ko beddi, bañ ko rey socialement, bañ ko yóbbu ci mu xaru.
Wax nga lu am solo, am loo wax lu am solo, xam ne en tant que sociologue dana ci gën a xam. Boo jàng ilmu nafs mooy sociologie, mooy nit ki am jafe-jafe, ñu ubbil ko, maanaam may ko occasion mu yulli li nekk ci moom. Seen nga nafsaan yi muy sociologue yi dañuy wax ne maanaam nit ki am métit, am naqar, donte dafa jàkkaarloog miir bi wax ko sax moo gën denc. Maanaam na yullee ko li nekk ci moom ci naqar ak na am fu mu ko yullee. Bu dee nag maanaam askan wi may nañ ko lu mel noonu, dana ci baax ci moom lool. Mu des nag l'islam dafa maanaam derub doomu aadama daf ko fonk, dafa bokk ci yi nga xam ne moo tax l'islam jóg. Der ñaawteef bala ngaa wax ne di niw nit diw muy def na ñaawteef ci ñaawteef, ci misaal njaaloo laa ko jël ci misaal. L'islam daan la bala nga ne diw mii njaaloo la, day fekk ñeenti nit ngir sàmm derub nit ki, ñeenti nit ñooy fekki góor gi ak jigéen gi séq li gi séq. Seen nga ñett nit ñi buñ fekkee woon góor gi ak jigéen gi séq li ñuy séq, keleen ñeenteel ñëw fekk naan damaa fekk ñu sol seen yére, ñoom ñeent ñu génn ne ñun de gis nañ ko, ñoom ñeent ñëpp ku nekk dana dóor 80 yar.
Waaye léegi benn portable la koy filmer.
Ndax ñett ña gis nañ ko, ñett ña jàkkaarloo ñoo moom gis ko, jàkkaarloo ñoo moom gis ko, ñoom ñeent ñëpp la ñuy duma ngir lan? Protéger nit ki. Ñaareel bi moom mooy boo gisee ba noppi yow lislaam digal la nga suturaal ko, sa mbokkum jullit moom lislaam digal la nga suturaal ko. Ñetteel bi mooy mu wutal, nga wutal ko ngànt. Seytaane moo ko man, bànneexam moo ko man, bakkanam moo ko man, lii du habitude am, lii du kenn xamu ko moom, waaye du ku ñuy daal di jàpp ne jële ko jikko jooju féetale ko. Lislaam baax bokk bëggul lool. Lislaam bëggul ñu beddi kenn. Bak ak lu bàkkaar bari bari, xoolal yoon sax li mu wax hadiisu qudsi, Yàlla moo wax ne doomu aadama bi, doomu aadama yëpp la wax sax, dana doomu aadama yëpp bu ñu fi nekk woon di ma jaamu lànk bañ maa mooy, dama leen fiy jëlee indi fi ñoo xam ne danañ ma jaamu, waaye léeg-léeg ñu mooy ma ndax ma mën a feeñal sama yërmande ci ñoom.
Moo ko wax.
Waxaat ne doomu aadama bi bu ñu doomu aadama yëpp buñ nekkoon, doomu aadama yëpp buñ nekkoon, doomu aadama bu nekkoon di ma mooy guddi ak bëccëg, nee na nit léeg-léeg mu nekk di ko mooy, di ko mooy ba ci yàgg mu tiit delluwaat ci borom ne yaa rabbi, malaayka yi fil loxoom ne ko yow mu salte, yow mu taq, yow mu tilim mii, bul tàllal loxo Yàlla. Mu wax ko ba muy ñeenti yoon, Yàlla ne bàyyi leen sama jaam bi, jaaxle ne man la yaakaar, lu bàkkaaram bari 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 bari, sama yërmande moo ko ëpp doole. Kon nit ki buñ jàpp, buñ ko découragé loo, maanaam lépp lu tax mu découragé, déedéet, lu say bàkkaar bari bari bari, xamal ne buntu yërmande, Sëriñ Tuubaa dana wax ne bukki yi li ñuy bari bari, jenn jaasi tuub ju dëggu mën leen faagagal. Maanaam lu bàkkaar yi bari bari, jenn jaasi tuub ju dëggu mën leen faagagal. Kon nit ki lu mu mën a def rek nañ ko gëmloo mu des, gëmloo ko ne dese nga ay chance yu baree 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 bari sa digganteeg sa borom, mu des sa digganteeg askan wi, considération bi ñu la war a considéré, jàppale gi ñu la war a jàppale. Beddi googu ñuy beddi, l'islam daf koo bañ.
Seen nga nit ki ak lu mu yées yées, lu mu bon bon, bul jàpp ne yow yaa ko gën. Sëñ ba Jaxate dafa waxoon ne xarit xarit bala ngaa yeddaate yow na nga nekk ba xam fa ñuy jaaye ay jëf, jëf ju fay xale jar. Di naw sa bopp ka xeebus cam ba dee ñu ne cas jëfam ne xër sa jëf, lii kenn xamul lu ko jar. Angaari gerte yu rëy yuy wang muusu ba dem ku koy demoo bu ñu peesee rëccu dal bu wér. Xoola mooy lan? Mooy bul naw sa bopp jàpp ne man maa ngi julli, maa ngi nangam, maa ngi nangam, kii de maa ko gën. Déedéet, bul jàpp ne yaa ko gën de. Yàlla suñu borom ay sew sewam dafa yéeme. Nit mën naa def benn jaamu yàlla gu ndaw, yàlla jaarale ci léppam baax. Yow ngay def sa jaamu yàlla ànd ak gis sa bopp ak xeeb sa xeeb. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne radiyallaahu anhu, fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayru minhu doon lirtiyaab. Jël naa doomu aadama, waaye nee na boo jàppee ne xaj bi yaa ko gën, xaj baa la gën. Ab xaj boo jàppee ne yaa gën xaj bi, waxuma doomu aadama de, waaye boo jàppee ne yaa gën xaj bi rek, nee na xaj baa la gën nag. Nee na kon bul xeeb menn doomu aadama ngir ay melokaanam, ndax doomu aadama yëpp ci ñëpp ci benn menn aadama lañ jógee. Amul lenn lu tax nga jàpp ne yaa war a gën kii, amul, amul, amul kenn. Daan Sëñ Tuubaa daan wax ne képp ku la jaay ab juddu naan la maa la gën, nee ko man de aadamaay sama maam, ba xam moom kuy maamam moom. Sëñ Tuubaa loolu wax, ku la jaay juddu nee ko man de aadamaay sama maam, ba xam moom kuy maamam moom. Moom mi lay jaay juddu ba xam bokku leen menn maam yi.
Dëgg la de.
Mooy lan? Mooy kon nit ki da ngay war a bàyyi xel ne kon fi ngeen jógee bokk ko, war ngaa fexe ba lépp lu koy tax a def noonu baaxut. Muy des nag nit kooku it moo tax bàyyi xel ne yàlla daf ñoo wàcc ci adduna bi ngir ñu dundal adduna bi. Ñun dañu am responsabilité ngir dundal adduna bi. Maanaam lépp luy jagal ak dundu nit ki ca dagan, nit ki daf caa war a góorgóorlu sonn ci. Maanaam muy ay dëkkuwaay yu baax ak dund gu baax, lépp lu mën a doon ci loolu nit ki daf caa war a sonn ngir dundal suuf si. Kon waroo bokk ci ñi nga xam ne yàlla laa yabal ngir nga def mission bu tollee dundal suuf gi nga découragé, yow démissionné nga def. Kon yow mi bàyyeendi ko ne da ngaa dëddu àdduna, maanaam da ngaa bàyyi lépp àdduna, découragé nga ci àdduna, soxla woo àdduna ngir ay naqar ak tiis ak yu ñu la teg. Boobaa nag yow da ngaa démissionné, yàlla mission bi mu la tegoon, tool yi mu la doon bayloo, da ngaa lànk léegi, da ngaa dellu gannaaw. Ci loolu ab jullit war ko def.
Voilà, c'est vrai que point bu important la, mais il est 4 heures du matin.